Maa ngi dëkk Dakar, Poste Thiaroye. Maa ngi nekkoon daaray Alxuraan di jàng. Bi ma amee 4 at lañ ma yóbbu daara ja. Bi ma amee 4 at, bi ma amee 4 at lañ ma yóbbu daara ja. Waaye it ci 4 at yooyu la sama papa génn àdduna. Mu nekkoon papa joo xam ne kooram rek laa gis. Mën naam dund naa ak moom, waaye miinu ma ko woon noonu, parce que ku dëdd woon àdduna la. Doon papa joo xam ne xaw ma ci moom lu bari, waaye liñ ma expliqué ci moom yëpp, nitu Yàlla la woon. Doon nit papa joo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, su ma soñoon lépp loo xamante ne nii moom la doon wër ci àdduna rek ma yeggali ko. Waaye nag da di suñu borom moom mooy xool li gën ci jaam ji mu def ko. Ndax li tax mu teel a jël sama papa jooja, nga xam ne li ñuy nettali ci moom, ku dul nitu Yàlla dëgg dëgg, mën naa ne doo ko xam boog, mën naa ne doo ko xam. Bi ma amee 4 at ci lañ ma yóbbu daara ja, ma dëddoog samay mbokk, xaw ma samay mbokk noonu, dem daaray Alxuraan di jàng, jàpp 5 at, 6, 7, ba ni may amee 11 ans la tari kaamil génn. Bi ma génnee daara ja, ma dem fii di Touba boog, ma dem fii di Touba. Ba ma demee Touba, ñu yóbbu ma sama benn maam boo xam ne bi may xale doon, maanaam doon lu tuuti di nàmp, fa laa nekkoon. Ma nekkaat fa nag ak vacances, maanaam maa ngi am 11 ans jàpp 12 ans. Ma nekk fa nag dafa dund, dafa dund, dafa dund. Mën naa ne am naa fa 2 at foofu ca Touba. Nekk nag nit koo xam ne damaa bëgg xam-xam, damaa ñëw rek bëgg xam-xam. Lu ma dégg ñu ne lii lu mën a jàppale doomu aadama la, ar ko rek, dama ciy jéem a dugg. Ma nekk Touba nag, mu doon lu métti ci man. Ma dem naa fa sax ba daan xand xale yi di jàng, di jàng ci murit yi, ndax suñu borom boole na ma fa. Gannaaw ba ma jàngee Alxuraan ba pare di gëstu ay xam-xam, ma nekk fa ak sama maam ak sama benn moroom, ñuy dund nag. Ñu dem ba ci biir, sama maam te ma teg lu métti. Sama nattu àdduna na commencé foofu ci Touba. Bi ma amee 11 ans ci la sama nattu àdduna commencé. Daara ja nag, li ma fa nekk yépp doon na loo xamante ne ni fa la sama xol tojee, fa laa xamee àdduna, xaw ma woon lu muy saf, mais foofu laa xamee métit ba bi ma génnee, lépp lu ma dund day doon mét, du ne du doon métit bu bees ci man, parce que dund naa ko daara ja. Jàng naa Alxuraan ba génn, gisuma samay mbokk ñii di ay parents. Musu nit musu ñëw ci daara ja jox ma lii sax góor bu 10 dërëm, musuma ko fàttaliku. Ba ni may tey génn laa soog a xamante ak sama yenn mbokk, te taxul ma xam ñëpp. Ba suñ doon Yàlla tey, ñi ma xam ci samay mbokk sax bariwul, pour ma dem tuur famille tamit bariwul. Man nag may doon cikk saakal ndax famille bi ma nekk, ndax famille boobu laa bokk, ndax li may dunduloo. Gannaaw Touba ci lañ tolloon. Sama maam nag dem ba ci biir mu may dund lu métti. Lekk gi, exemple, tey bu ñu demee ba foy ba ngoon jot, ñu war a lekk lii di fonde sax, buñ ko daan jogoon ko sama maam, bu fekkee ne fonde am na, su ko la ca defal jox la nga lekk. Sama beneen moroom mi da koy jëndal, defaral ko meew, defaral ko ba mu bari, teg ko ci néeg bi di lekk. Man bu may lekk sax mu ngi ànd ak ay gëdd ak ay xas, waaye ñàkk pexe. Des fois mën naa xëy añ reer mooy taxaat ma lekk, ndax fonde ji sama moroom moomu la koy wutal, man ma toog, wala su ma ñëwee sax mu génne ma. Sama moroom mi nag nekk nit koo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, ni ma ko mën a waxee, lu bari lu metti lu mu dund moom moo ko sabablu, maanaam moom moo ko waral. En fait, ci li ma ko mën a tuddee, moom moo ko waral, parce que tey exemple mën nañ tëdd sax ci lal ci suuf, mu def lal bi, maanaam sablal bi bokk, xëy guddi mu jóg defaru ba jekk, tëddaat ci beneen côté bi. Bu ko defee nag, tàmm naa ko ca daara ja, jug du julli fajar, suñu jigéen du julli, mu jug du julli, gis ko. Su ko defee sët bi lay, bu sët bi layee mu gëm ko, dóor ma ci guddi gi, yéegal ci kaw lal bi, ci lalam, ne ma fóot ma laa bi ci guddi gi, te su ma ko fóotee ci suuf laay tëdd wala duma nelaw, damay togg ba set, ànd ak nag ak jooy yu métti. Mu may dund loolu méttee métti métti métti, ba ma fay jugee pour di ñibbi si waat Dakar, kenn xamul lu may nduróo. Ba diir bu nekk ma feebar, diir bu nekk ma feebar, diir bu nekk ma feebar, mu doon lu métti ci man. Tuuba lu métti lu ñu xalaat dund naa ko fa. Ma yaakaar ne jeex na, ma ñëwaat Dakar.
Am fi benn at daal dem lii di Thiès. Bi ma demee Thiès ci sama benn rakku yaay, ma nekk fa moom it diir bi ma am 13 ans jàpp 14 ans. Foofu it ñu ma fay dund loolu metti, lu gën a tarka li mu doon dund Touba, li gën a tar li mu doon dund Touba, ndax sama rakk yaay jooju taxut ma ñëw fa. Gorom moom moo ma doon teg lu metti, te moom du ci mën dara, du ci ñemee wax, ma ne duma ci ñemee wax. Ba dem na ba benn bis ci bisi da doo toogu ndékki omelette, mu taal gaz bi ba diw gi sans teg ne ni gaz bi jeex te ne ni ñorul. Mu ne ma defar néegi. Foofu it ma ak sama moroom encore, sama moroom asma, ma asma, mu ne ma defar néegi. Te li ma doon dund Touba benn côté foofu laa ko daan dund, mooy dañu daan gënale ba bu tëdd jotee sax ab malaasu ndaw lañ ma daan tëral. Munu ma woon génne nag ba ubbi sama gémmiñ gi nga wax ko. Lekk it noonu lañ daan def. Sama yére la même chose, dem naa ba daaw ma sol ay yére yu baax, mais loolu yëpp kenn xamu ko. Waaye li ma ci gën a marqué, su daan taw guddi gi ñëpp tëdd, dama daan yee na ma ngacci garab gi, ndox mi taa bi tuur ko ca mbedd ma ci guddi gi ci lu kenn yëgul. Waaye ñemewu ma ubbi sama gémmiñ parce que ci néeg bi lay fanaan. Mu doon lu metti, ma jàpp ne man ba léegi ama maanaam dañ ma for bokk. Kon man est-ce que ci famille laa bokk fet, est-ce que ci famille laa bokk? Waaye li ma gën a marqué ci loolu yëpp, dafa am un jour, comme li ma la wax, gaz bi jeex. Bi gaz bi jeexee, fekk man mu ne ma damaa def war a defar néeg bi, te maag sama morom bi ñoo fi nekk. Ma asma, mu asma, ñun ñëpp. Mu ne man may ngacc ba guddi gi laay topp ngacc ko am jeex, soog a tëdd. Te suma paree ci suuf laay tëdd ba set, ma xëy liggéey sama liggéey. Moom warul laa dara parce que moom dënnam dafay metti te day feebar. Mu woo ma ne ma bàyyi defar néeg bi, dem jëndi gaz bi. Man nag nga yar xelum xale, gaz musuma ko ubbi bekk, xaw ma nuñ koy ubbee, musuma fekkee nu ñu ubbee beggu gaz. Mu ne ma mu ubbi beggu gaz bi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi toog kër gi, ñu ñaar ci néeg yi. Ma jël sama loxo teg ko ci beg bi rek, loxo bi tépp futt loolu yépp bay xolleeku ci saasi ba yuux nekkate lépp sa mbalaa la, moom moo ko tey. Niñ may yóbbee hôpital, xott sama loxo bi, faj ma ba ñemewu ma ngang wax ndax ay métit, maanaam xawma li may wax. Fekk na dund naa fa lu tollu 2 at ba ñibbi si Dakar, delluwaat ca daara ja. Suñu borom wiiri waat na ma delluwaat ci daara ja encore, di fa jàng xam-xam pour mën a xam àdduna, waaye it mën a xam lu bari ci diggante àdduna ak alaaxira, ngir mu mën maa jariñ, ngir bon bani ci àdduna ma teel a mën a dund dund àdduna. Waaye yor maanaam jukkoy ndongo daara, yooyu jukkoy ndongo daara, ku ko dégg na kuy ndongo daara ku ne xam na lan mooy jukkoy ndongo daara dëgg, li tax ñu naan kii ndongo daara la. Jukko jooju laa doon xëcc, waaye di xëcc xam-xam, bëgg xam-xam. Loolu yëpp suñu borom da ko roppi ci sama papa jooju nga xam ne amoon na leer, def ko ci man ba ma am li may dund yëpp. Am na benn pouvoir bu mag bu nekk ci man boo xamante ne ni boroom xam-xam rek moo ko mën a xool ci man gis ko. Loolu nag lu bari moo ma ci aar. Ma génn biñ amee 2000, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 ba 2020 laa génnaat daara ja. Fexee nag dundu nekk ci àdduna bi ngir jàkkaaru àdduna bi, ngir mën a liggéey comme samay moroom, travail ngir mën a am réaliser sama rêve ëllëg, mën a tamit ëllëg ci biir su ma amee boroom kër, samay njaboot, ma am loo xamante mën naa leen koy lii.
Mu nekk nag lu metti, jànguma français, ma dund ci kër sama yaay, sama magu papa lay sëyal, ñoom ak seeni famille. Ma génn fa defe ne war naa mën a am liggéey comme suñu waa daara, waaye it comme samay morom duñ koy defee. Mais malheureusement natt yu commencé waan na foofu encore gën a tar, gën a metti. Sama papa ci naar yi la doon liggéey, ndax ay naar lañ. Fayeeku yi naan fayeeku ci girim yi, ma bokkoon ci. Ma ne comme léegi mag laa, pourquoi ma jël ci xaalis bi ma liggéey. Mais sama papa jille boobu di sama magu papa, di sama jëkkër yaay, fa la ma commencé di teg lu metti, ndax depuis mu jógee daara ja ba léegi lu événement bu ñu ma fàttaliku ne xottil nañ ma wala bokk naa ci sama morom yi solo, musuma ko sax xam. Comme si que moom xaalisam mun waruma ci am, musul toggam xëy na ma 1000 francs ngi nii am jàppandu ci. Jànguma nag français, ndax français bi sax du sama problème, ndax sama papa bëgg ko woon, moom arabe rek la bëggoon, lu dem ci wàllum alxuraan arabe rek la defoon, parce que ay français moom gëm na ne loolu fi àdduna la, doomam waru ko jàng. Man nag ma ñëw dondu ci loolu, parce que li ma lay wax am na luñ jëlee, lu suñ boroom jëlee ci man def ko ci man, ba lu bari ci jikkoom dama ko jël. Doon na koo xamante ni jàng naa muñ ci daara ja, jàngal nañ ma muñ ci daara ja, te it dund naa ñaari dëkk yoo xamante ne ni métti na lool avant may ñëw Dakar, te mën naa ko suppar, mais bii dafa gën a métti. Fekk ma gën a nekk mag fet, gën a nekk nit, maanaam gën a am, gën a dëgër daal fet, nu ko mën a waxee, gën a dëgër. Defaluma dara, teg ma ci kër gi ñu may liggéeyloo, di ma defal lu ne. Sama moroom ñi di jàng, ñi di liggéey, aw ma dara loo xamante ne mën naa ko am sama àdduna, wala mën naa xëy am 100 franc bi gën a daw, wala liggéey boo xam ne mën naa see jàpp ngir man ëllëg ma mën a ndir sama bopp. Ñu def noonu, di ko def noonu, di ko def noonu, ba mu am 2 at jàpp 3 at, ma fippi nag ne dama bëgg liggéey bi yoon. Paa bi taxaw dalaat day tukki, ay doomam jàng nañ ba am bac, te ñii ñi ngi jàng cité, ñii pare nañ, ñii ngi def seeni liggéey, ñi ndaw ñi ñoom ñoo ngi jàng di dem ak ñëw. Man nag ma nekk ci kër gi, mais loolu rek laa mën a xalaat, est-ce que ci famille bi laa bokk? Parce que à part ñi ma xam ci suñu famille bariwul, parce que nanguñ maa xamal suñu famille, nanguñ maa xamal ñëpp. Su ma ne damay dem sama benn mbokk seeti ko sax, dangay gis ñu tere ma, wala ñu may xas, wala du sax comprendre. Donc foofu mënoo xam seen mbokk, mais ñi ma jot a xam tey, ñii jàng nañ, yar seeni liggéey di liggéey, wala ñii sax dem nañ tukki. Mais man nanguñu ma jox dara pour ma def ko, parce que ñaanu ma ko, waxuma ko mu may ma, mais ci suñu xaalis bi xaw ma carte bi fu mu ne, ñoom bu génnee ñoo koy jël. Aw ma dara ci benn nouvelle wala benn 5000 bi gën a ndaw ma am ko ci xaalis bi pour mën ko dundee. Ma dem ba bàyyi xaalis bi, doxuma ci lu ci wax ci jëm, waaye maanaam bëgg liggéey ngir mën a defal sama bopp, gisuma koo xam ne war na ma mën a jàppale wala war na ma war a mën a dimbale, financé ma ngir ma mën a réaliser sama rêve, ngir ëllëg ma mën ko delloo. Gisuma ko ci samay mbokk, donte jànguma. Sama àdduna nag commerce laa yàgg bëgg, sama àdduna commerce, ñu jënd di jaay, moom laa yàgg ban. Dama naan yor 500 exemple, dem marché jënd loo xam ne day jar 100 francs wala 15 ngir di ko jaayantu, mais taxul benn yoon ka ñu jàppale ma wala ñu xool sama bëgg-bëgg ba suñu jonni Yàlla ay tey. Suur nag mu fippi, ma fippi ne damay liggéey, parce que yar naa ay feebar yoo xam ne foog ma faj ko, ak sama yenn mbir yoo xamante ne foog ma am ko, gis ma ko jàppale, donte damay liggéey liggéey jànq sax, donte mënuma ko ndax sama sant mayuma ko, mais moo fi sës, moo fi sës.
Comme li ma bëgg mu ko am, loolu moo ko sës. Mu ne comme day liggéey na génn sama kër. Man na xam samay mbokk, aw fenn fu ma dem. Bi ma génnee, ma nekk ci mbedd mi di dund dund mbedd comme exemple nu mu koy gisee ñi ñuy dund ko pendant un mois. Ma nekk ko ci mbedd bi di faraatu lekk mbalit, di tëdd ci buntu kër jàmmale ci carton yi. Su ma xëyee ngir wayaan am lu ma lekk, wala sax ma nekk ci buntu kër yi di fëgg pour wut liggéey. Di ko defee noonu ba un jour ma tase ak benn mère mu jàppale ma, yóbbu ma ci agence, wutal ma liggéey. Yàgg ma fa sax. Ñu woo samay mbokk, sama benn bàjjet boo xam ne Yëmbal la dëkk, moom sama papa ñoo bokk nekk baay, mu jël si mu yóbbu ma këram. Moom it mu commencé di ma nekkul may liggéey, may dem di liggéey ca koñ ba, di wàcc liggéey jànq ngir jàpp di dem ba am ci dara, dem marché jënd samay tisi, ñëw ñëw di sol di jaay. Mu dem lool, dox lool, doon lu ma jik aussi, loolu lu ma jik nit ñi dama ci encouragé, dama ma jàpp si aussi. Am naa taay bi, waaye am naa participé bi tamit. Ba nekk koo xam ne jàpp na ne sama nattu àdduna fii la jeexee. Ñu xëy un jour sama bàjjen dem natt, bàyyi ma ci kër gi. Ma dem jënd yére ba ñëw yóbbu ci tailleur bi pour di jël yam ñawoon pour ma mën koo sol esati ko comme ni ma koy defee. Ñu xëy un jour sama bàjjen bëgguma di ma macro nag, ñooñu di luye ci kër gi pour ñu may mën a jox xaalis, ma ko koy jox, nangu lu ma ko. Un jour mu dem natt, bàyyi ma ci kër gi, man xale yi ñëw, xaalisam nattam bi mu jënc ko foo xam ne xelam fatt na. Mu ñëw jiiñ ma ko na maa ko sàcc, wax ma lu ne, lu ne wax ma ko, sa papa lii moo tax mu génn la baaxoo, lu ne ñu wax ma ko, génne ma moom it. Ci bi may génne jàkkee ñu ngi noddu timis, aw ma fenn fu ma dem, bëgg suturaal sama bopp, bàyyi ba guddi ma génn ak sama saak. Noonu la wooyee sama yaay, wax ko ko, sama yaay jël nettu waxayam ngir di ko nit ñi di wax, ndax benn doom bu jigéen rek la am mi man. Mais comme si ko dañ ko tëntale ak man su paas ak lu munti xew, sama yaay li may protéger pariwul. Mu jël mu yóbbu ma Mali mago magam, ma nekk foofu magam comme si que moom mooy sama yaay. Bonheur bi may wut moom moom ma ko doon jox, moo doon jàppale, lu ne mu defal ma ko. Tey ma dem ba dugg ci lu ne suñ boroom nag, ma nekk Malika, ubbi wër samay buntu wërsëg, comme si que maa ngi wax sama natt àdduna jeex na. Dem naa ba bokk ci groupe ci xataru kii di ñoom ñaanko ak ñoom ma numbe du ci dem ba un jour ñoom ñu yàqal ma ko. Sama wujju yaay amul lu ma daj wut ci kër gi, amul lu ma deful ci kër gi. Xëy un jour rek si ñali ma, ma am liggéey bu baax nag goo xam ne dama ko liggéey. Mu nekk benn artiste boo xam ne ñu ngi koy wax Maam Dior, mu nekk théâtre bi daw doon bete bete. Am fa un mois ma daanu feebar, arrêté. Bi ma wéree, suñu borom nag ba dawaan ma ci neen ku baax koo xam ne bitig la yor, ma nekk fa di liggéey. Mu nekk nit ku baax, nit ku ma bëgg. Sa wujju yaay boobu noonu, loolu comme si que da koo metti, lu dem wax ko, nekk ci mbedd mi di ma yàq, naan caga laa, suba xëyee dama yër sama saak di dem, kenn xamul li muy liggéey, suy wàcc ay 21 heures, 21, maanaam guddi day wàcc, kenn xamul, yàq sama der. Loolu yëpp bu doon lu ma métti, waaye nag tuuma alalu gor la. Ku du tuumaal rek war nga xoolaat sa bopp, ku amuti natt tamit war nga xoolaat sa bopp, ku dul muñ tamit war nga xoolaat sa bopp. Ñett yooyu yëpp suñu ustaas bu ko daan wax chaque jour, moom laa téewoon rek def ko balu fetal, doon ko defaale. Ñu dox di dox di dox ba sama tante boobu noonu doon jaral ko mu ko fekk ma yóbbu ma ci sëriñ. Nekkate man sama yaay jooju noonu, loolu mu def am na fu mu dem.
Ngir ñu digal ko mu jënd béy rey ko, deret jooju lañ soxla ngir maanaam ngir ñu mën ma dëj wala ngir man dama yar ay rab yi kenn xamul, ndax jëkkëram ji lu may def ma ci ànd ak moom nekk ci lor na ma, ndax man lii di sama rawaan wala lii lu ànd ci man buggul, parce que dañoo jël ci sama papa dara def ko ci man muy leer. Ndekete man lii di deret waruma jege, waruma laal. Sama yaay def lu xam ne yëguma ko, ñu wan ma ko ci gént. Loolu tax sama wujju yaay bi liggéey ma liggéey bu ñuul bu bon, naawtal ma affaire bi jàpp may dem di dem géej du ma xam lu may yóbbu. Suñ borom nag ak mën-mënam ak baaxam di ma dimbali, ñu dem ba ñu jàppee ma dof, di ma door, di ma yeew ba yóbbu ma sax lii di hôpitalu Fann ngir mën ma rajo sama bopp bi ndegam dama dof. Waaye Yàlla suñu borom aar ma, Yàlla suñu borom sàmm ma ba jour boobu ñu ma war a rajo ngir ma mën a toog ci dof yi jàpp ne dama dof, te alors que xooluñu lan moo ma dal, xooluñu sama métit, seeni machine paan ba noonu lañ yàqee seen xaalis, noonu lañ perte seeni ticket yi daggoon. Bàyyi ma xam ne lii mënul nekk, te xamuñu sax lan moo parlu machine bi. Ma nekkaat dundu diir, affaire bi sonal ma, sonal ma lool ba un jour ma rëcc génn taseeg benn sëriñ boo xam ne Sëñ Abdou Karim moo ko seexal, mu jàppale ma wax li nekk ci man yëpp ak li jëlee sama papa def ko ci man lépp, mu wax ko ak pouvoir bi mu àndal yëpp, ba tax li yëpp man maa aar ba tey man jaar jaar yëpp ba ñëwaat taxaw faj ma, dindi li nekk ci man ba loolu këpp dem ci sama wujju yaay bi dal ci doomam. Yoruma xol bu bon ndax dund na ay métit yoo xamante ni mënuma yor xol bu bon wala xol boo xam ne du jéggalaate, ndax li ma jaar la jéggal leen te Yàlla tax di ko dund am jàmm, ci laa amee jàmm. Sëriñ boobu jàppale ma bu baax baax a baax a baax, gën ma roofaat xam-xam tamit ba tey may man di toog ay bind Alxuraan. Ba ñu waxee loolu ñu demaat di dund diiru, demaat di dund ay weer. Benn xaritu ñaa ko jënd téléphone bu cher may ma ngir dama ko neex, ngir kenn man dafa gis loo xam ne macha Allah iPhone boobu noonu indi ay loraange yu bari, ñu jël ko ci man ba pare teg ci kidnappé ma, kidnappé ma ay fan. Malheureusement nag ba avant ñuy def seen mbir, suñ boroom jàppale na ma ba ma rëcc leen ngir dem Paris. La première fois ma dugg Paris, fanaanee jàng Baqara, fanaanee jàng Nisee, fanaanee jàng Ayatul Kursi ak Yaasin, ba suñu borom dimbali ba ma rëcc guddi googu noonu bi guddeeg vendredi du ma ko mës a fàtte. Ma jàppoon ne sama àdduna jeex na, fii la ma Yàlla doon xaar, parce que ku deppe ko nekk rek ci nga man li ma rëcc loo sax xamu ko. Bi ma demee police expliqué leen lépp, ci lañ enquête ba xam loolu yëpp, xam ki ko def. Nekkate tey sama doomu yaay pap, sama jëkkëru yaay, doomam, doomu sama doomu wujju yaay boobu moo ma ko def, daw dem, kenn xamul fu mu dem. Ñu dem hôpital xool ma, laalu ñu ma, defuñu ma dara. Ba ñu daal di dund ci lañ wii di wii waat sama yaay jël ci mu indiwaat ba fii pasu caaro ngir mu nekk ci wetam. Paa bi jógee Espagne ñëw, bi mu ñibbee yàggul, gën a teg lu metti sama kaw kër du ma génn kër gi, du ma am liggéey, du ma def dara. Li ma jotoon a def commerce gi ma doon jot a def am ci ka néew, di si jënd samay bagage ba man cee jënd sama téléphone ngir samay nit ñi. Tey jooju ko boobu premier dama dara liggéey bu suñ joon Yàlla tey man maa fexe ba am liggéey, xaw ma sax lan lay liggéey, ànd ak sama feebar yar nag feebar ween boo xam ne kenn xamul doonj bi doonj lan la, mënuma fexe ba faj ko ndax mënuma am liggéey, ndax xaw ma lu may dem, xaw ma ku may dem mu dimbali ma, ndax boobu ba léegi kenn ma mënuma xam lan lay def. Sëñ bi sama problème yëpp mënuma ko wax, mais man fii laa mën a yem. Nii lay dundee di ñaan nag Tey jii bu fekkente ne mën naa ci am dara, wala tey jii bu fekkee ne am na ko koy dund wala ko gën a dund lu gën a métti lii, su ma tanee dama jàppale te Yàlla tax, parce que ku ma jàppale ma liggéey. Moom laa bëgg def sama commerce gi nga xam ne moom laa yàgg a bëgg, moom laa commencé woon. Paa bi sonal ma, mu ne ma dund loo ma ko du ma defal. Paa bi du ma jàppale ci dara dara. Ma jàpp ne aw ma famille al, ma jàpp ne man aw may parent, aw ma dara. Kenn xam lu may dund dund lan la. Tëj ma ci kër gi rek comme si que benn prisonnier. Sama problème mënu ma ko partager kenn.